Man la Alaaji Ndiaga Diarra Gueye, chef de quartier Taïba Grand Dakar, Séeri Aïda, Papa Ndiégué ak Mame Diarra, dëkk Diourbel Njaareem kër gu mag.
Dëgg la.
Ah, fii ci Istanbul nag number one.
Chers internautes Bass Media TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen bëggee. Tey jii ñu ñëwoon fii Istanbul, war a def ak interview ki nga xamante ne ci mooy benn sénégalais bu nekk fii di Ndiaga Diarra Gueye, di borom baax. Ndiaga, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay ziare Serigne Bassirou, lay ziare bu baax, di la bëggee. Waaw, di ziare waa Best Media TV, di leen dalal jàmm ci Istanbul gi ngeen ñëw di ma dalal, kontaan naa ci lool.
Jërëjëf Ndiaga, mu mel ne gis nañ la ci ay réseaux sociaux, lu mel ni théâtre, gis nañ la aussi borom baax nga, da ngay def li nga xam moo di comédie ci sa wàllu njaay ak lépp rek. Inspiration yooyu fan la la jóge, Ndiaga?
Waaw, loolu dinaa ci sa war a tontu, ndax loolu daa mel na don la ci man quoi. Loolu depuis yàgg na quoi, depuis temps xale la woon ba léegi nii. Depuis mën naa ne bi may nekk Abidjan la woon sax, Côte d'Ivoire, doo ko ñëw fii. Mais xam nga bi ma ñëwee fii nag ak affaire yi ak comédie, affaire yi kii bi dugg ma quoi. Ma ne pourquoi du ma ko exploiter, bëggal ci jaamu Yàlla yi ñuy kontaan di bëggee quoi, muy gën a neex. C'était pour ça vraiment.
Mais yow da ngay yëngoo ci comédie bi kese wala da ngay jaay wala ci lan nga ne?
Waaw, man maa ngi ci, non, man nag fii moom wàllum comédie bi moom xanaa rek mooy kii quoi, dama koy nu ma la ko mën a waxee quoi. Mais wàllum njaay mi daal ci laa gën a nekk quoi, wàllum business bi ci laa gën a yëngu par rapport ak comédie bi. Mais xam nga li ne koor gi gars yi dañuy am tuuti stress, ma bëgg leen kaa teggil tuuti quoi. Moo tax ma ne pourquoi du ma ci dugg bégal gars yi mu gën a neex, ñu xool ba xam lan lay Yàllay defaat quoi.
Jaajëf. Mais ci côté business bi nga wax sànq muy njaay mi, Istanbul mu mel ni dafa nekk benn nouvelle destination pour les Sénégalais, pour les Africains aussi, parce que gis nañ fi pas mal d'Africains ici.
Oui.
Donc loolu lan nga ci mën a wax, ndax dëkk bi dafa neex wala lu mu demee noonu?
Waaw, dëkk bi moom macha Allah quoi, ci wàllum business bi quoi, wàllum jaay meeg jënd bi moom xaw naa dëgër tuuti. Bu dee wàllum business moom ça va quoi, bu fekkee ne am nga ambition daal, moom daal dëkk yëpp la quoi. Mais Istanbul moom bu dee wàllum business bi par rapport ak yeneen dëkk yi moom Istanbul moo ci teg tànk quoi, loolu laa la ci mën a wax quoi.
Mais ci njaay mi day xaw a dëgër parfois.
Waaw, njaay mi moom xaw naa métti ndax actuellement ak fi xaalis bi toll nii baaxul dara.
Mais yéen en général daal, maanaam tout, maanaam sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii en général, yan jafe-jafe lañ fi faral di am?
Waaw, jafe-jafe yu cëpp daanaka wàllum këyit bi lay doon, ak aussi waaw, wàllum këyit bi daal daanaka moo gën a sonal Sénégalais quoi, ndax gars yi bëgg nañ di dem ak a dikk. Surtout bu dee wàllum njaay mi moom métti na métti goo xam ne waxuma la dara, mais xaalis bi daanu gim daanu rek maanaam daal doy na war daal, kenn mënut a wax lépp, waaye métti na nag instant yi quoi.
Man sénégalais yi ma fi jot a rencontré, ñu ci bëree bëri problème mu xaalis la ñuy wax.
Waaw.
Xaalis bi moom kese ngeen mën a liggéeyee wala euro bi wala dollar? Parce que gis naa boutique yu bëri dañuy liggéey dollar, ñi di def euro. Lan mooy problème?
Waaw, maanaam par exemple comme ça ni mu demee woon bu njëkk ba, xam nga ñi xaalis ci liira bi lañ daan yëngu lu bëree bëri quoi. Mais léegi dañoo bàyyi liira bi, boo waxee ñu ne la dollar la ñuy jaayee, ndax parce que ni fi xaalis bi tolloon ak léegi fi mu toll moom léegi mooy loolu.
Donc yéen à part li nga xamante ne si mooy problème mu séjour, seen problème mooy xaalis bi daanu.
Waaw. Xaalis bi, waaw, xaalis bi daanu.
Turquie fi Istanbul am na ambassade?
Oh non, am na ambassade, mais ambassade bi nekkul biir Istanbul. Consulat bi rek moo fi nekk.
Fan la nekk? Est-ce que consulat bi liggéeyam mi ngi koy def comme ni mu waree?
Ah, man day wax dëgg Yàlla gisuma ko 100% quoi. Bu dee dëgg rek nga bëgg dégg quoi, gisuma ko 100%. Mais nag gars yi
Mais lu jëm ci wàllu papier, est-ce que am ngeen bureau passeport?
fii am nañ fi bureau fédération, ah, ku ñuy wax bureau passeport amuñu ko de, amu fi de.
Bureau passeport laa wax. Donc yéen bu seen passeport jeexee nan ngeen di def?
Faaw nga mën a dem Sénégal ñëwaat, sinon nga toog ban ñëw fi rek nga doog a dem lijjanti ko quoi.
Sénégal. Mais boo amul passe wala boo amul ay moyens wala lu mel ni carte séjour, nan ngay def pour dem? Parce que loolu aussi risque la.
Waaw, mais c'est ça moom laa la wax na la instant yi bu fekkee ne sa passeport dafa jeex nga war a renouveler yow sa séjour, ah, te xamoo noo def, faaw nga mën a dem Sénégal lijjanti passeport doog a ñëwaat.
Waaw.
Su fekkee ne mënoo ko nag, passeport bi moom xam nga ne mooy loolu, faaw ñu ñëw te daanaka chaque 2 ans wala 3 ans lañ fiy ñëw def fi benn une semaine, 2 semaines delluwaat.
Mais loolu risque la ci ki nga xamante ne si moo fi nekk di liggéey, parce que à tout moment mën na dajeek li nga xamante ni mooy police, immigration, bu ko defee.
Waaw, loolu nag moo sonal Sénégal. Waaw, loolu nag parce que nag loolu aussi moo sonal Sénégal yi. Wala léegi yow sa passeport des un an, nga war renouveler pour 2 ans te amoo passeport bu bees, aussi da lay indi gàllankoor quoi. Te fii seen dëkk bi moom, seen système bi moom noonu rek lay doxee ah.
Mais ñoom daa mel ni dañuy def li nga xam mooy rapatrier ay nit.
Waaw, dañuy répartir, waaw.
Loolu est-ce que Sénégal yi nguur gi yëg na ko wala ambassade bi mooy signé?
Ah mais
Parce que dëkk nit ki du rapatrier kenn sans accord li nga xam ne mooy réew bi nga xam ne fa la koy jëmee, lu ci mel ni représentant nga xam mooy ambassade wala consulat. Loolu lan ngeen ci wax?
waaw, mais fii c'est que problème bi mooy question yi lay posé la, ndax parce que man am na sam benn grand boo xam ne def nañ ko quoi fan yii passé. Waaw, daanaka boo xoolee mën na ay 7 mois, 6 mois def nañ ko. Mais en plus niñ ko defee aussi mooy moom dañ ko laaj na ko bu la neexee ñu teel a fi 5 ans wala ñu yóbbu la nga dem Sénégal. Mu ne yóbbu leen ma ma dem Sénégal.
Mais tey boobu noonu ci 5 ans yi pour lan la? Dañ lay fay wala da ngay signer pour nekk réfugié wala?
Non, dañ lay signer pour nga nekk prisonnier, dañ lay garder, waaw, di la jox lekk ak naan.
Mais loolu balaa caa.
Léegi nag mu ne loolu comme loolu rek la rek mu dem Sénégal toog fa.
Donc instant bi moom mi ngi Sénégal, su bëggee ñëwaat dina ko yomb.
Waaw, mi ngi Sénégal, waaw. Non, du ko yomb. Kooku dipot la, kooku 10 ans lay toog pour mën a duggaat ci dëkk, wala soit mu changé waat turam, lijjanti waat passeport bu bees doo ko mën a ñëw.
10 ans. Donc Ndiaga dañ baax na. Léegi Ndiaga, xam naa li ñu amoon ci temps pour interview bi, comme ci jamonoy koor lañ ne, dañuy yemale foofu.
Waaw.
Xam naa après di ñu gën a expliquer lu dëkk bi di doxee, li gars yi dund ci dëkk bi, incha Allah. Bu ko defee ñu mën ko digtal suñuy internet. Kon lan ngay tàggatoo instant bi?
Waaw, xan di kontaan sëñ Basirou, di kontaan ci sa télé bi, di ci bëggee Best Media TV, di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen ñaanal, ndax lii kontaan naa daal, lii daal yombut vraiment. Ñëw ne Ndiaga laay dalal tey pour mu wax, vraiment kontaan naa ci, am naa ci mbégte, di la ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Télé bi tamit yàlla na doon télé bu mag, dem ba romb ay TFM ak ay RTS ak ay TV5 ak ay Canal Horizon ak ay yooyu yëpp daal.
Ay TV5 rek, ay TV5, waaw, incha Allah.
Yàlla dem ba doon télé bu mag, barke Seydina Mohamed.
Amin, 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 amin. Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax.
Kontaan naa, sama xol sedd na net Waaw, voilà, loolu nag moo jar a laaj.
Kan ngay nuyu Sénégal?
Sama soxna su baax sey di soxna Ayda Gueye, di yaay Njee ak maam Jaara, di ko bëggee, di kontaan ci moom, naan ko bég naa, naan ko Ayda loo dund doyut, man je t'aime beaucoup.
Waa Ndiaga, sànq def nañ li nga xam mooy tour ak yow ci oto bi. Ñu ngi fii ci ban arène yi?
Waaw, Baye Bassirou, maa ngi lay ziare waat, ci kontaan ci ànd bi ànd ci suba ba léegi, di ziare waa Best Media TV bi nga xam ne ñoo ma dalal ci suba ba léegi. Waaw, ci suba nag demoon nañ xool dëkk bi. Fii mooy arrêt Cheninevraire, ñu gën kaa xam ci pont bi nga xam ne mooy daanaka milieu bi daal. Fii mooy pont wu Cheninevraire. Kon nag di la sant bu baax, di la bëggee, di kontaanaat bu baax a baax ci dalal bi ma dalal, man Ndiaga Gueye. Vraiment kontaan naa daal, vraiment. Fii mooy Cheninevraire.
Ndiaga, fii mooy Şirinevler. Mu mel ni bëggoon nañoo xam ban année ngeen fi commencé dëkk si fii ci Şirinevler.
Waaw, man nag 2013, fin 2013 laa fi ñëw. Waaw, boobu ba léegi maa ngi fi quoi, amaatuma beneen dëkk bu dul Cheninevraire, fii rek laa xam par rapport ak Beyazıt bi ñuy liggéeyee. Ok,
Dëkkuwaay yi ndax seer na, set na, et puis voilà, mbaa amul problème?
waaw, bu njëkk ba xawoon naa yomb, mais instant yi xaw naa metti tuuti nag. Mais nag sant yàlla bu baax a baax, wax dëgg yàlla ñoo ngi ci kawam di góorgóorlu di ko métier daal. Waaw, ndax li ñu waroon def lépp ñu ngi koy def, ñu ngi fay luyaas bi normalement, amul benn problème.
Mbaa amoo leen ak jafe-jafe ak ñenn ci naar yi, ay jafe-jafe ak naar yi?
Waaw, loolu daanaka mën na ne amuñu jafe-jafe 100% quoi, jafe-jafe 100%, mais mënut a ñàkk. Xam nga bu nee dëkk naar moom mooy loolu. Waaye nag ñi ngi sant yàlla, ñu ngi ànd ak ñoom nicement, amuñu benn problème wax dëgg yàlla ci dëkk bi, muy wàllum dëkkuwaay beeg wàllum dox beeg lépp daal.
Wàllu séjour yi, dama si dégg parfois ay wax yu wuute. Mën nga ci indi ay leeral, Ndiaga?
Aha, waaw, li ma ci mën a indi ci ay leeral mooy fii seen séjour bi mën na ne baax na ci benn côté, mais du 100% quoi, melu ne comme kayitu Europe yi quoi en même temps. Parce que fii seeni kayit boo ko amee, cela veut dire que moom dem Sénégal rek la man, mais mënut leneen. Voilà. Léegi nag lii jafe-jafe bi mooy tey mën nañ laa may un an, un an bi jot ñu war laa renouveler, 2 ans, ñu may la 2 ans. Après bu leen neexee mën nañ kaa yàq, bu leen neexee mën nañ kaa ñoom daal mooy loolu. Dëkk bi daal wàllum këyit daal mooy 100% jafe-jafe ba nga xam ne gars yi ñu ngi koy dund bu baax a baax.
Wàllum kayit mooy jafe-jafe ba ci mel ni lii di passeport aussi, comme ni nga ma ko waxee woon sànq, ku ko bëgg Sénégal lay dem. Mais loolu ban message ngay woote, rawatina ki nga xamante ne si moom lañ jël fal ko ñun Sénégal, muy monsieur le président Macky Sall, lan nga koy wax?
Waaw, xanaa di ko ñaanaat, di ñaanaat sax waa Sénégal laay wax, surtout suñu président de la République monsieur Macky Sall. Fii daal li nga xam ne mooy suñu jafe-jafe, li nga xam ne bari na fi ba jafe-jafe bi nga xam ne daal moo ñu xaw a kii, muy wàllum passeport bi tamit jaaxal nañu lool. Ndax parce que pour maanaam da nga war a, comment je veux dire ça, da nga war a déposer comme ça ñu may la kayit un an. Tey jii nga war a renouveler sa passeport, sa passeport des ay 4 mois wala 6 mois. Cela veut dire que tey boo demul Sénégal pour nga amaat rénovation boo xam ne lu mu gàtt gàtt dina la mën a may un an wala 2 ans, boobu problème lay doon. Ndax boo amul passeport bu bees, cela veut dire que say kayit moom day naax saay.
Day yàqu.
Waaw, day yàqu, voilà, loolu mooy problème bi déjà.
Ah, mu mel ni ku wax Istanbul wax ci côté géographique ni mu positionné woo, dafa positionné ab côté fi nga xamante ni moo di Asie ak benn côté bi nga xam moo di Europe.
Oui.
Jege ak yenn pays yoo xam ne ñu ci espace Schengen bokk ci Europe. Du faral di am ay mbëkk ak yooyu?
Waaw, mbëkk bi moom am na fi lool, am na fi, am na fi. Gaa yaa ngi mbëkk nag, mais mbëkk bi nag man moom wax dëgg Yàlla du ma ko conseillé kenn, comme man du ma ko def. Ndax nee na dëkk boo xas, dëkk boo dem benn yoon, lu mu gàtt gàtt mën ngaa xool lu dëkk bay doxee. Mais nag li ma jaax, am na ci gaa yoo xam ne nag dañoo yàkkamti, dañuy ñëw rek dégg wàllu mbëkk daal di dem mbëkk. Te mbëkk man du ma ko conseillé kenn quoi, ndax man du ma ko def vraiment.
Est-ce que du Ndiaga dafa ragal moo tax bëgg du mbëkk?
Non, Ndiaga du ragal. Ndiaga dafa am, Ndiaga dafa yàgg immigré. Ndiaga dafa yàgg immigré. Ndiaga depuis Côte d'Ivoire la, du fii. Kon cela veut dire que Ndiaga xam na lu bari ci immigration bi quoi. Mais nag li ma leen di conseillé te di leen ko kii, ku ñëw ci dëkk na nga am tuuti patient, toog def ndànk daal ba Yàlla dikk ak xéewal.
Merci beaucoup Ndiaga Diarra. Borom dégg-dégg yéen a ko déggee noonu. Maanaam nee na Turquie day suul ndaanaan di sulli li nga xamante si mooy ña ca des. Kon ñi ngi koy sant di ko gërëm ci dalal bi. Et puis xam naa dinañu gën a wan sax li nga xam moom mooy dëkk bi après ci kanam. Bu noppaloo tuuti dañ lay bàyyi di la wax lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan.
Waaw, di kontaan bu baax ci Best Media TV bi nga xam ne ñëw na sama kër tey yendoog man, defal ma émission bu neex bi, ma ko ciy sant di ko ñaanal aussi, di ko ñaanalaat sax, ndax wax dëgg Yàlla kontaan naa, sama xol sedd na. Di sant aussi sama yaay ak samay waajur, samay ñoom nijaay ak ñëpp. Di sant sama soxna su baax li, soxna Ayda Gueye, sama chéri, sama xarit. Di kontaan ci moom, naan ko lii daal moom la ma Bas defal tey, nee ko sama xol sedd na. Waaw, après ñu dem rek mu wanaat la dëkk bi. Kontaan naa daal vraiment, kontaan naa. Télé bi daal Yàlla na gën a yokk daal, barke Sëñ Tuubaa.
Jaajëf Ndiaga, bëgg nañ.
Waaw, kontaan naa baax a baax.
Ata fu ban côté la ñuy jaar?
Waaw, xam naa dañuy dem fii, après ma wan la côté yéeni Busna bi.
Nañ dem.
Bu defee après léegi mooy loolu daal ah.
Nañ dem, mat na.
Voilà, ok, amul benn problème.